Leader, maa ngi leen di nuyu bu baax. Dëgg Yàlla.
Ñëwaat. Ba pare ñëwaat.
Waaw, xanaa foofu la problème bi nekk.
Waaw.
Bu dee loolu la defoon, toog fa. Foofu moom am problème.
Waaw, waaye toogul.
Ñëw gi.
Bi muy ñëw nag la photo di bi muy dem.
Waaw, dafa juum.
Waaw, kookoy Njaay.
Day juum. Waaw, dañ koy baal loolu.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Njaay, ñu ngi lay
May jàmm waa Ngaaboog, waa Pire Sañoxoor ak waa Touba Mbacke, waa Sénégal, Yàlla ñu am jàmm.
Njaay, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Gis nga Abdoulaye.
Sax mën nga maa wax li président kii Moustapha Niass waxoon. TCU lu nekk sax mën nga ma ko wax, man garaawul, yooyu yëpp attan naa ko, mais.
Doy na.
Baan, damaa ñëw ci studio bi fekk leen yàgg Njaay ngeen werante werante gu tàng.
Tàng, waaw, tàng na de, tàng de.
Ci code de la presse bi day jàll ak du jàll ak ay li ñuy wut ensemble dinañ ko am ak duñ ko am, mais bëgg naa ngeen wax ma lan la quoi.
Moom Moom la lay expliquer code bi dafa am lu ci ne loo xam ne man ànduma ci.
Problème bi lan la? Lan la?
Loolu ça n'engage que moi, ànduma ci. Maanaam tey jii soo journaliste bindee Ndoye Bane
La ñu fekk ak benn xale bu jigéen, waaw.
Ca bërëb ba. Wala Ndoye Bane dafa violé. Te mbir ma du dëgg. Waaw, journaliste boo bind loolu kenn du ko tëj. Loolu fuñ ko teg?
Même bu ko
Déedéet, mais lan lañ proposé à la place?
Loolu ni ay sanction lay jar.
Waaw.
Ban sanction?
Waaye yàq
Yéen ko leen yab yéen.
Waa déet, ban.
Yéen da ngeen ay non, loolu affaire u yabaate la. Moom mënul weesu foofu moom loolu.
Sanction la.
Waaw.
C'est-à-dire sanctionner doomu aadama dafa bari, maanaam ay sanction dafa bari. Dafa bari te bokkul.
Lan la?
Te pourquoi forcément rek taskatu xabaar bi wax na lu waxul dañ ko war a tëj?
Dañ ko war a tëj.
Bu ko yóbbu ci yoon, Bu dee dañ ko porter plainte.
Bañ a tëj.
Ñu yóbbu ko ci yoon.
Waaw.
Mu def diffamation wala mu def ay accusation yu grave yoo xam ni ci doomu aadama la ko teg, kooku am soxna, am doom, am njaboot, li mu yàq moom effet yi mu def ci biir kër gi mën na ko bañ a xam.
Mais ci société bi sama doom Imagine nga am sa doom bu jigéen mu am 30 ans di jàng, di lire ci journal ak internet, ñu ni ko sa baay dafa violé, sa baay dafa sàcc, sa baay góor jigéen la, te loolu du dëgg, amul.
Léegi nga porter ko plainte, ñu ne kenn ah. Amul.
Waa léegi bu jàngee loolu.
Waaw.
Ñu dem ba ca cappaandaw la. Xam ne du woon dëgg.
Ban doon dëgg?
Fu mu xoolee accusation yi, dana fa gisaat dëgg ji.
Yaay. Loolu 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 moom su ko naree wote moom dinaa bokk ci ñiy taxaw buntu
Li ma d'accordul ban mooy
Léegi léegi yow Ndiaye Léegi yow Ndiaye, ma laaj la.
assemblée man.
Kon Ma laaj la, bu dee seen wax ji dafa am daaneel, mooy journaliste kenn waru ko tëj ci réew mi.
Loolu fu ko teg?
Déet, waxuñu loolu de.
Ah, man damaa laajte.
Déet, waxuñu loolu de.
Damaa laajte.
Journaliste bu def naka su dul noonu. Un journaliste, c'est un citoyen comme ñëpp. Nous ne sommes pas des super humains.
Non, su code bi jàllee laa wax su
Yow noo woowee naka su dul noonu? Daa weesu nga bindee nit lu dul dëgg. Nga ne naka su dul noonu.
Waaw, d'accord naa, non, d'accord naa, mais par exemple li ma d'accord mooy li Abba laaj, ndax journaliste waree su koo tëj. Journaliste bu deful lu dul yoon warees na koo tëj.
Ci liggéeyam.
Mais ci nan?
Ci liggéeyam.
Xam nga, par exemple journaliste nit la. Nit bu fekkee dañ ko toppee viol, dañ koy tëj. Ndax loolu loi bee ko fi teg.
Waaw waaw
Mais léegi nag code de la presse bi ñuy móol ak li nga xamante ne ji ànd na ca. Xam nga mooy lan?
Lu mu wax?
Lu gën a maanaam lu gën a taxaw ci liberté de presse.
Liberté de presse mu ngay jiiñ nit viol te violé.
Lu gën a taxaw ci Mais yow li ngay wax nii, réew yu démocrate yëpp, réew yi bàkko loolu Ban
Ba démocratie yàq moo yàq àdduna bi nag. Lu neex waay wax, lu neex waay def, toog bu nit ki xool ko ba mu neex la nga ne daal diw mii neexuma, naa yàq deram. Dafa Du jàll parce que
Seen làmmiñ yi moo tax ba léegi code de la presse mënut a Te yéen,
Mayel kii mayel kii, xam nga tamit.
du jàll. Loolu du fi jàlle.
Liberté de la parole, mayel kii mu wax. Mayel kii mu wax, mayel kii mu wax.
Lii lañ
Yow da nga am foo far léegi.
Léegi xam nga lan la wuy ma.
Waaw, man damay àtte rek.
Tey jii docteur bu ñu jàpp nga yàq biir, dañ lay tëj ci kaso bi.
Waxal. Waxal baan.
Docteur bu ñu jàpp nga yàq biir, da ngay tëj ci kaso bi. Chauffeur bu fi mbëkk nit, dañ lay tëj ci kaso bi.
Loolu loi bee ko wax.
Waaw, mais loi bi tamit nee na journaliste bu fi diffamé nit, dañ lay tëj.
Ndiaye, xam nga loi bi-
Journaliste bu mbëkk nit dañ lay tëj.
Dégg ma ne déedéet, dégg xam nga chauffeur bi tamit ci liggéeyam la nekkoon.
Waaw, mais ku dul chauffeur it
Xam nga chauffeur bi jógul pour rey nit ki, erreur la mu mbëkk nit ki. Docteur bi erreur la def, erreur la def ci liggéeyam, wala mu ci liggéeyam mu def ci njuut njaaj doon ci yàq biir, ñu jàpp ko.
Njuuj njaaj du erreur di.
Ñeen ñu non, doxuma dul, waxuma loolu, waxuma boobu erreur la. Dama ne docteur mën na def doon faj nit mu faatu, loolu erreur la rek. Des fois ñu topp ko ci. Mais ki nga xam docteur bi nga xam dafa jël liggéeyam def ci lu naka su du noonu, moog journaliste bi def jël liggéeyam naka su du noonu, gis benn nit ñu indi la information boo xam ne wóoru la, diw nangam la, nga ñëw daan ne gis puisque Ndoye Bane la, xaar ma bind ko bi, comme li xew léegi, bind lu la neex, wax Ndoye Bane lu la neex, ay mbokk Ndoye Bane am i mbokk, am jabar, am i doom, am lépp, nga yàq deram ci àdduna bi. Yow ñun journaliste bi dekk moom après dem ci taxawal.
Léegi journaliste yi ñu toppee mbir, tëj leen, dem ba ci biir ñu xam ne defuñu ko, ñu génnee leen.
Waaw.
Léegi looy wax ci
Man code bi laa wax, man waxuma lee de, man code bi ñuy li ñuy ruumandaat assemblée laa wax. Man loolu ànduma ci de.
Baan loolu baan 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 bi wax.
Sama xam nga Mooy bi nga doon laaj. Mu dégg sooy Moussa Niass nee na teese wu.
Mooy bu Espagne.
Noppi ni bu Espagne bi.
Mais Lamine Samba mas na fi ne taise-toi.
Ah.
Sosalu ma ko de, xam nga Lamine Samba mag la.
Waaw.
Gis nga Ndiaye.
Mas na fi ne taise-toi ah.
Boo toogoon fi di wax, man yan ak yan laa fi wax fi ne nii yenn wax naa fi yu bari.
Kaawu démb bi mooy bi ngeen doon laaj rek te ñu écho woon ko. Waa ji nee na xarit bi dafa ñëw dugg ko ci biir kër gi, dugg leen carrément. Mu profité ci moment boo xam ne mi ngi dafa takk ñaareel, jabar ji indil ko ay coow ci biir kër gi, te moom day ñëw ci kër gi, di ñëw ci kër ba ay doomam di ko wooyee bàjjen. Mu daal ci profité boole leen ak benn sëriñ. Moo sëriñ ba ca waxi waa ji daal, moo sëriñ bi dañoo complot liggéey ko ba mu gëlëm, daggloo koy weyam, daggloo koy karawam, yónnee ko ay cangat mu sang ba waa ji nag fi mu ne nii day dem banque di retirer ay 15 000 euros ay nangam di jox ndaw si. Foofu leen tolloon démb. Nee na daal moom pa moom day rendi boppam.
Léegi man li ma jaaxal mooy objectifu ndaw si lan la? Dafa bëgg waa ji takk ko, dafa bëgg lekk waa ji, lan mooy problème?
Njaay, suñu demee ba ci biir di nga gis ne waa ji moom ndaw si nobante wu ne waaja ba mu gisee kam ndaw si ba mu gisee kam mu nobonteel, dañu waa ji yow yaa may maye, yaa may yóbbu ma sëy.
Kon yëpp xew na ci.
Waa ji moo woo ay nitam, ay xaritam, dem jëli ndaw si, maye ko ba pare yóbbu ko mu sëy.
Te fekk na mu lekk li muy lekk ci waa ji ba pare.
Non, fekk na boobu mi ngi koy kii, mi ngi koy meeb. Yooyu yëpp ay système mu meeb la ci toujours nag ci waxi waa ji, ndax waa ji du sunu xarit, ndaw si du duñu xarit, liggéey bi duñ ci fay bor. Dëgg rek lañ ci wax, duñ ci leble, dëgg rek la ñuy wax. Li ñu ndaw si waa ji jox, ñu daaj koy jox ndaw si ni ko droit de réponse. Ndaw si nee na amul lu mu ciy tontuwul. Dañuy teg li nga xam ne benn pàcc bi moom la ñuy teg, déglu waa ji.
Ñu daal di indi garab yi. Bi ñu indee garab yi, mu ne da ngeen ci def parfum, def lii, ñu def yëpp sangu. Affaire bi ñu sangoo, affaire bi nag léegi affaire yaa ngi commencé jàpp, affaire yaa ngi commencé jàpp, affaire yaa ngi commencé jàpp, affaire yaa ngi commencé jàpp. Dem ba benn jamono rek mu taxaw wax ma waxi xaalis, sama yaram bi di xasan, sama yaram bi di xasan. Fekk boobu lépp nangu na. Ma ne ko ah man de waaw waaw, mais Yàlla baax na. Ndekete moom daf ci téyewaale sax sama soxna pour bu mayee. Sama soxna moom problème am mooy wujju bi ma ko wutal. Moom lu ma dal lu ne yéene na ma ko. Moom wujju bi ma ko wutal mooy problème am. Léegi ñu daal di sangu def yëpp. Moom xool na, xam na ni fii dara na nekkatu fi. Mu ñëw ne ma suux, dégg nga, mu ñëw ne ma suux. Te sama ñaareel boobu taxoon sama aawo bii di ma sonal nii, kooku ñëw na, mu ngi Espagne. Daw na, def na lu ne, xët xëti gër ngëri, kooko ñëw na. Espagne dafa yaatu ba dee, maamu kenn moomu ko, sama maam moomu ko, santul Sow, santul Jóob, santul Njaay. Ndax ñun ñett lañu, man Sow, moom Jóob, kii Njaay. Lu mu ci mën? Ni nga dawee ba ñëw fi noonu la fi ñëpp ñaay, kenn ku ne jël sa wërsëg. Mu def benn fan gisuma ko, ñaari fan gisuma ko, gisuma ko. Ma ne ah naa ko woo. Ma woo ko, ma ne ko sëñ bi, mu ne waaw. Waaw, ma ne ko mais yow léegi ma waxoon yónnee ma ko boog. Ah man de defar naa ko ba pare, pare na, ma teg ko daal, jinne yi yóbbu ko. Ma ne jinne yi dañ ko yóbbu mais duñ ko delloosi. Mu ne ma ah mën naa am ñu delloosi ko nii. Xoolal loolu ak léegi 2 ans ba sànq ci ngoon. Man faf Yàlla def waxatuma sax ca loola, man waxatuma sax ak waaja, man damaa fàtte waaja. Man jekki-jekki rek ndaw si ñëw wax ma waxi xaalis, sama yaram day xasan. Daf ma wax waxi xaalis rek sama yaram day xasan. Kenn munu ma wax lu tere ma jox ndaw si xaalis, kenn munu ko. Dama dem Carrefour, ñu ne ma nii taf taf taf, ne ma soxla nga, ma ne waaw, ñu ne ma 15 000 léegi léegi. Ma ne leen acca signé, jël ne ko waa 15 000 la ngi nii de. Mu ne ma waaw waaw indi ko nangam nangam. Ma ne ko non, man munu ma dem moom ndax damay liggéey. Xanaa nga ñëw jël si ko. Mu ne moom du mën a ñëw, kon naa ko dugal ci compte. Atteb Yàlla moo gën bu nit. Bu ma ko ko joxoon amee. Mais comme moom amul këyit, amul compte, mu dem àbb ay compte jàmbur pour recevoir ci xaalis bi, ne leen dafa am xaalis bu may recevoir, mais nag wax na leen xaalis boobu mu war a recevoir. Léegi ma daal di dem ci banque bi ne dama koy dugal. Banque bi ne ma non, lii dafa bari, 15 000 mënoo ko dugal noonu kii nii. Ba ma xaw cee mer sax, ngay xamante ni rek xadar gi jàpp na ma, ba ma xaw a jàppanteeg ndaw si foofu ci banque bi. Ndaw si ne ma ak loo bugg bugg ñu def ko munul nekk, dañ koy xaaj, dañ koy xaaj, munul dem ci benn compte. Mu dem ab bi ñeenti compte, boole kook dem moom ci boppam màggat nii dem ci banque BBVA, même banque bi ma am, mu daal di fay dem ubbi fa compte. Mën naa ubbi compte ak passeport, mais day fay assurance tous les mois. Ñooñu daal di koy ubbil compte, ma tas xaalis bi dugal ko. Man maa ko woowaat de, sama yaram day xasan, maa ko woo ne ko banque bi de woowaat nañ ma, nee nañ ma waat 15 000. Mu ne ma ay ca na ñëw signé ci saa si, même pas 15 minutes ñu jox ma 15 000 bi. Maay def ay pexe de pour dugalal ko ko dara. Man daal dama yëkkati jox, yëkkati naa jox ko, tasaat xaalis boobu. Boubacar, ku ñuy wax Boubacar, moom munu koo sakaar ci gàpp yi, munu ko génnee ci gàpp yi. Sakaar mooy génnee, munu ko génnee ci gàpp yi. Léegi Boubacar Diallo lay woo pour mu sakaaral ko. Boubacar ne ko waa xaalis yi pour lan la? Heureusement mu waxaale ko ko ne ko ah man kat balaa ma nangam nangam moo ma jox kii nii 15 000 euros.
Boubacar mu ngi déclaré Boubacar 15 000 euros te 30 000 la léegi. Jëkkëram mu déclaré ko 15 000 te 30 000 la, ba pare mu ne ma bu la laajee nee ko 15 000 la. Xoolal, man kat maa koy jàppale pour mu rendi ma. Man maay jàppale pour mu rendi ma. Maa ñàdd sama bopp ne ko rendi ma. Waaye yéen lenn li jaadu na. Xanaa du ma ñàdd sama bopp ne rendi ma, ma tey ko ba pare toog di.
Mbaan lii garaaw na de.
Waaw, pare ndaw ci waxi mu naa ndaw si da koy dóoru dóor dóor ba yàgg. Bi mu demee ba xonjam yi commencé feeñ nag, ndaw si bëgg a commencé di ko fay, di ko delloo xaalisam. Jékki-jékki mun ko fayatuma la, ndaxte xam nga yorulu ma la dara. Mais xaalis bi dafa am ay preuve, maanaam ay trace, dafa am trace, dafa am ci ay comptes yu ñu ko recevoir, am ñu ko ci doon jàppale pour mu retirer wu, pour ñu retirer xaalis, pour wóolu nit rek, pour wóolu nit dafa jafe. Jël n'importe qui dugal ko sa biir kër dafa jaf, dafa wóorul. Ci kaw waxin waa ji, su fekkee noonu ni mu ko waxee noonu la demee, te parce que waa ji boobu ba léegi mi ngi wax, boobu ba léegi mi ngi wax, contacté nañ ndaw si, yónnee ko li waa ji wax, mais ba léegi nanguwu cee
Kon li waa ji wax ñun moom lañ mën a jàpp.
Waaw, man nag bëggoon naa dégg ndaw si.
Waaw, ndaw si, waaw, bëggoon nañu
Pour le moment nii li waa ji wax lañ mën a jàpp.
Parce que wax ji daal kii.
Waaw. Parce que Ni ñu xamante moo yéeme.
des na de.
Ndaw si dafa ñëw amuli kayit, am beneen femme bu fa nekk de, soo déggee ko sant Njaay, koo xam ne dafa am ay kayit boo xam ne mën na ci mën de, femme bi mën na koo jàppale, jox koy kayitam mu liggéey ci. Moom puisque amul kayit, ndaw si jox ko kayitam pour mu liggéey ci. Bi mu ci liggéeyee ba pare, mu jël kayit ga doon ko delloo ko ko abaloon, mun ko damay ñëw parce que da nga ma defal teraanga. Mu xamanteeg femme yi, ñaari femme yi xamante, ki ko abaloon kayit yi ñëw présenté ko waa ji ni ko kii sama ndijaay la, kii sama xarit.
Problème bi
Musa doxaan munu ko, munu ko. Waa ji ni ko, waa ji nee na moom musuma koo doxaan, musuma nobanteeg moom, bañ koy takki sax man mii la ñëw maanaam magale ma boppam, maa ko dem dox sëyam ba mu mat kii ko mu sëy, mu sëy. Wax na ko ci élément bii di jàll, déglu ko.
Boubacar Diallo moomu dóor yi da cee naroon bokk, mais maa ko sauvé, ndax golo gu lakk ci genn day bëggub morom, mais du golo gi. Man dama koo seen muy kii, ma ne ko Boubacar, yow da nga seq ak moom xaalis? Mu ne ma waaw, man de dina may wax naa koy dugalal pour nga fay affaire ba. Ma ne ko ñaata nga dugalagum? Mu ne ma ah, dugal naa de ba ay 1500 xaw ma 2000 euros. Ma ne ko defal attention, yaa ciy topp. Man daf maa dóor ba pare, mënatul affaire bi, ngiru na, damay bañ nga topp ci, te yow bu ndaw nga rëccal, man ma des ci, man lab naa ba pare. Boubacar ne ma alhamdulilah. Ba ko Boubacar booba la guuxal Boubacar. Te li gën a gàtt, moom mii yaayam xam na ci dara, papaam xam na ci dara, magam xam na. Sama jabar moom problème am bi mu am mooy, moom problème am bi mu am mooy, moom lii ma dal sax, même bu yeewoo, man ak moom ñoo ne la woon en commun lañ nekkoon, même bu yeewoo moom daf ma ciy reetaan, moom da cee bëgg. Moom li muy bëgg mooy comme wutal naa ko wujju rek, sama affaire bona bon ba nga xamante ni dañ naan lii lu amul woon bu fi amee rek gan ñee. Moom image boobu rek la bëgg a joxe. Moom bañ ko takkee, man damaa jékki-jékki rek mu woo ma, mu ne ma dafa am ko may takk. Ma ne ko ah bon, mu présenté ma, jox ma téléphone waa ji, waa ji woo ma. Bi ma waa ji woowee, ñu nuyoo, présenté wu, xamante, takke nañ seen takk, Sénégal lañ ko takkee, affaire yooyu. Léegi bu ñu defee loolu foofu, sama kër la ñëw, dafa jóge ba Almeria ga mu nekkoon, ñëw sama kër. Bi mu ñëwee ne ma kaay, ma ñëw toog, mu ne ma dama lay wax lu sérieux, mu ne ma damay sëyi, mu ne waa, te mu ne ma nit du jóg moom boppam rek di sëyi, yow yaa may yóbbu ndax yaa ma doy, yow yaay sama càmmiñ. Ma ne ko ah, loolu de rëy na. Raxas sama oto ba mu set, yóbbu ko nettoyage, ñu nettoyé ko, ma def essence plein, jënd ay keesu fruits, ay kii lépp, woo sama jabar ak sama ñaari doom yu ndaw ak sama benn xarit, sama dëkkandoo. Ma ne ko damay yóbbu seet, dimbali ma ñu ànd, mais nag dañuy fanaan. Ñu dem foofu wàcc fa, ay ginaar sax dama ko jënd yóbbaale. Ba ma demee, ka ma ko dénk mooy Boubacar mii nga xamante ne mooy seede bi, Boubacar Diallo mii nga xamante ne tey moom la bañ, ah, moom la bañ tey, kookoy seede bi. Kooku laa jox ndénkaan li. Ba ñu fanaanee ba suba ga, ngoon ga ñu war a ñibbi, def ay ndénkaan. Ma ni Boubacar, ah man kat yow laa jox sama jigéen ma, ndax Abdou nee na yow yaay xaritam, yow yaay léppam. Seetal man mi ko yóbbu ba ndénkaan ko foofu, mu ngàdd ma nii. Am na lenn li ñaaw na. Jéem naa ko nag négocier, wax kook moom ci nu ne. Ay mbokkam bu fekkee dañuy wax, am nañ lu ñuy wax, xam nañ xaalis bi nu mu demee. Man la Balla Sow di Lamine Sow, xam ngeen ma, xam na.
Dégg nañ ko, famille yëpp dégg nañ ko. Sequma ak moom lenn benn te man damaa yor samay jabar, yor sama projet. Moom mu am jëkkëram di sama jigéen, sama jigéen la woon. Yaayam xam na ci dara. Gi nga xaalis bii mu ma kii nii, jox na ci yaayam, jox na ci papaam, ngénte na ci. Man ngénte loolu xaw ma ak i céet yooyu lañ nañ ma fa doon tuddee sax, mais may dégg rek, mais sama nopp yi ay wiiw wiiw rek laay dégg comme kii, mais man mënumaa wax. Man nemm rek laa def nim xar, sama jabar yi nemm. Mais sama jabar boo ko waxee tey danaan dara jàpp ma, yow la jàpp, mais jàpp ma, mais mënumaa sauver de, mënumaa sauver, mais dara jàpp ko. Bu ko dara jàppul kon nu ma ko tuddee moom ku soxor, ku iñaan, ndax lépp ak moom la, ndax moo ma teg pression, moo ma teg lu ne ba ku nit mën maa jaar ci suuf di ma ngàdd.
Dégg nga, mooy lancé waat appel ndaw si rek, su fekkee mën na tontu ci lii nii. Toujours ñu ngi koy ubbil suñu bunt, yor na suñu numéro, ñu ngi koy xaar. Mais waa ji, jabar ji nee na jabar jee ko teg choc, teg pression, di xuloog moom, di xeex ak moom ba kër gi am tension. Ci la ndaw si profité ci xuloo bi mu xuloog jabar ji, ni ko da ngeen di wuti sëriñ ñaan lu ji, utal leen sëriñ, daggloo leen seen i wey bagage, yónnee leen ay bagage ñu sangoo ko. Bañ ko sangoo par ba affaire bi jàpp, ci la ko ndaw si commencé di ko encaissé ay Waaw.
Xam nga loolu dafa ubbi beneen sujet. Nee naa la fii. Góor gu nekk ak sa jabar mayoo ko jàmm.
Waaw.
Bu mujjee ci yeneen loxo yaa ko fa yóbbu.
Waaw.
Boo nekkee ak sa jabar mayoo ko jàmm ci kër gi.
Mayoo ko jàmm.
Bu mujjee ci yeneen loxo, yow yaa ko puus mu dem.
Yaa ko puus mu génn.
Waaye tamit jigéen bu nekk ak sa jëkkër.
Waaw.
Mayoo ko jàmm.
Waaw.
Bu mujjee ci yeneen loxo yaa ko fa yóbbu.
Waa jaa takk ñaareel de ndaw si di ko.
Maanaam lii nii tey booy xool. Xëy na femme bi bi muy leen di dugg ay plan la tegoon. Yëpp jaaroon na ca. Mais problème bi mooy li ko yombal mooy waa ji, soxna si mu nekkal, mayu ko jàmm. Te comme lu ñuy wax, la nature a horreur du Moo taxit.
vide.
Est-ce que femme bi ñu ne moom moo arnaqué rek moo war a indi fi ñu toll nii ay Leeral?
Ay leeral.
Est-ce que femme bi seeg waaj tamit waruñoo indi ay leeral?
Ah, ndaw, est-ce que dinañ nangoo wax? Sunu nangoo ñun daal.
Kat xam nga waa ji li mu ko waxal problème mu couple la.
Waaw.
Mere na ma, indil na ma problème bi ma femme bi dóoree Waaw, bi ma femme bi dóoree da cee sawar.
Ndax ñaareel bi ma takk.
Mais yooyu yëpp moom xam nga problème mu couple la.
En tout cas daal buntu
Buñ ko waxul it waroon nañu xam ne noonu lay demee.
Noonu lay demee. Njaay.
Ah, loo koy laaj tax Waaw.
Mais nag Ndiaye. Mais nag Ndiaye, il est temps xale yi may seen borom kër yi jàmm.
Ah.
Il est temps xale yu jigéen ñi may seen borom kër yi jàmm.
Baax na.
Yóbbu sa borom kër ci ay problème, fitnaal ko ba mu dem takki ñaareel, fitnaal ko ba ngeen am problème, ñu naan dañ leen di arrangé ak wut leen leen ay ñaan ba faf leen a lor. Xale yi war nañoo may seen jëkkër yi jàmm.
Loolu la de.
Ah waaw, léegi conséquences yaa ngi.
Ah, conséquences yi kay, ah, les retombées. Ah, voilà les retombées.
Ah, mais Aba, yow ni nga waxee daa mel ni wax ji nu mu demee ni.
Ah, non, Ah.
Ni nga waxee daa mel ni yow daal xaw ma nu mu demee.
Man de ku ma may jàmm ma am ko, ku ma ko may
Way nga am ko.
Ah.
Waaw, mu doon Di xoolal.
Banlieusard la. Moom dama koy jënd.
Non, gis nga loolu noonu. Loolu noonu lu am solo la. Xoolal, gis nga nit jéem la am yow jàmm yow.
Yow. Ah non.
Bul nangu kenn di dund dundam bëgg laa stressé yow. Xoolal, fexee la xëcc jàmm gi nga jàmm ji. Jàmm am na fu mu ne, yow jëlil jàmm jooju diwoo ko.
Dëgg la de.
Parce que gis nga fii soo fi deewee ñaar xool suñu la suulee ba dëpp fàtte nen la lekk say ceeb ay ceeb gi nga gisoo dëj yi léegi moo gën a neex ngénte yi.
Dañuy laaj ay sauce kaani de.
Ah, ay soosu kaani ak ay Ay boisson yu ne la ñuy laaj.
Dañ koy laajte. Di gis ko jooy ba siggi ne ah, ana sauce kaani.
xam nga Voilà, jéem a la dund su dund.
Saa booy dund dundal barke Yàlla booy dund dundal de.
Barke Serigne
Bul calculer kenn.
Xoolal, Bul nangu kenn di la teg stress.
Boo takk ñaar takkal, boo ñett takkal.
Su nelaw jotee nelawal, su génn jotee génnal.
Su takk jotee takkal.
Su takk jotee takkal. Ci kaw nga mën ko.
Maa la wax
Ci kaw nga mën, bu la kenn stressé. Fii kenn moomu fi kenn.
Ñett yi de nit a ko war a wutal boppam ba noppi téye ko.
Waaw.
Muy jàmm.
Waaw.
Dignité.
Waaw.
Ak jom.
Dëgg la de.
Voilà.
Dëgg la de.
Fexe bi bul tooñ kenn. Nekkal ci li nga ne.
Yàlla.
Gars yi dañoo ne ci liñ ne. Bëgg laa teree ne ci li nga ne. Nekkal ci li nga ne, ñoom baleen ñu ne ci li ñu ne.
Mais jàmm Dégg naa la bu baax.
Xaw ma xaw ma dégguma. Déclaration la yéen waa Sénégal.
Yàlla.
Bu leen kenn teree dund seen dund. Gars yi dañoo ne ci li ñu ne. Bëgg laa teree nga nekk ci li nga ne yow. Nekkal ci li nga ne te baleen ci liñ ne.
La ma Serif Diop daan wax, Ndiaye, vis tes envies.
Passepartout jëlal lool.
Man de.
Ndiaye.
Maa gis ku dee, man maa gis, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Waaw Noos déglu.
Gis naa.
Waaw, kenn dàkku laa noos.
Ablaye Diop.
Yokkal, yokkal.
Ablaye Diop.
Mel ni yow maa la ko may.
Non, yow kay ñun, yow kay ñu ngi lay filmé nii.
Bëgg jaay noos.
Yow kay ñu ngi lay filmé.
Xebu sa noos. Kenn dàqu la noos.
Aywa.
Xebu sa noos.
Aywa.
Kenn dàqu la noos.
Waaw waaw.
1000 francs noos.
Waaw
Million noos. Gënoo noos.
Ay ay baan waay.
Voilà, yooyu yëpp ci xalaat gi la. Ça amène de l'ambiance, c'est ça. Ndiaye, kii dafa am kuy wër naan moom docteur Cheikh Ndiaye la tudd.
Ndiaye.
Docteur Cheikh Ndiaye.
Ndiaye.
Waaw, du Cheikh Ndiaye sama xarit ba ca Mbour.
Ren moom lu ne Ndiaye def nañ ko fa.
Ndiaye kii.
Ndiaye Dibi.
Ndiaye di ah. Ndiaye Dragon. Ndiaye Cambriolé.
Ndiaye Cambriolé.
Waaw.
Ndiaye Corona.
Ndiaye Corona.
Mais kii nag Ndiaye docteur la.
Ndiaye docteur.
Même dégg naa sax ñu naan photo Cheikh Omar Foutiyou Tall ki ñu ko jaawale Ndiaye la sax.
Ah yooyu Ndiaye, yéen fu ngeen jëm ak ñun. Où vas-tu Ndiaye?
Gis nga Ndiaye.
Où vas-tu qui es-tu?
Ndiaye kay.
Gis nga Ndiaye, kii dañuy profité ci corona gi.
Doy na waar, ah.
Naan la dafa am ay garab, maa ngi France, dafa am ay garab yoo xam ne fii Sénégal la am, tubaab yi dañ koy jënd di ko envoyé foofu, day faj corona gi, maanaam teg la benn deal. Lii may wax nii doon na dal booy bi, booy bu train bi Demba Gise. Booy boobu il n'est pas sérieux.
Booy boobu.
Booy boobu Demba Gise.
Baan Yow li nga fi fecc rek moo tax ngay appaat nii.
Lu ko apat?
Yow non, ban man ah man.
Man ak apat.
Sentir ma apat bi de.
Doon na bëgg a dal kii nga xam ne moo di Demba Gise. Demba Gise woo ma, expliqué ma, man ko moytu moytu bu ci dugg. Ay dóor la te film yi nii ñu ngi ci xaw a rey ay nit.
Te ma gisee ban bi way.
Bii way. Am na koo xam ne adjoint au maire la. Dóor nañ ko ci ay millions yu baree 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 bare.
Mais loolu la.
Déglul.
Xam nga ñun ñi yor téléphone ligne en général, gars yi dañuy ciblé. Dama toog benn numéro Paris woo ma: "Waaw monsieur Niang, ça va?" Ma ne ko: "Waaw, ça va." Mu ne ma: "Waaw, man la docteur Cheikh Ndiaye, maa ngi Paris nii, dama ñëwoon ñu doon def ay recherche pour affaire coronavirus bi, mais comme affaire bi daf nu fi tëj fi mu ne ba nu tëj aéroport yi, man dama am ay partenaires tubaab yoo xam ne nii dama leen doon jaay ay paquet ab abatu sawda. Abatu sawda laa leen daan jaay, mais paquet bi am naa suma benn pa foofu mi ma ko doon jaayee paquet 350 000, man ma leen koy jaay 1000 euros. Léegi nag man comme newuma fa, bëgguma ñu xam li ma daan am sama diggante ak tubaab yi, xam nga paa bi it bëgguma mu xam nu mu demee. Léegi yow man dama lay jox numéro paa bi nga woo ko, su fekkee ne am na ci lu mat 120 paquet, ñu xool nan la ñuy def ak moom." Ma ne ko d'accord. Léegi mu jox ma benn numéro bi, ma wootee am benn xale bu jigéen bu jël. Ma ne ko: "Ana paa bi?" Mu ne ma: "Paa bi fan yi yaramam dafa xaw a naqari, moo tax te comme mag la léegi nag man maa yor affaire liggéey bi." Ma ne ko: "Man ne docteur Ndiaye moo ma joxoon numéro paa bi pour abatu sawda bi." Mu ne ma: "Waaw, am na, mais 88 paquet dong laa fi am, am na ay naaru libaane yu ko naroon a jël sax, mais lum si man di bëgg rek na gaaw fii ak 15 heures mu jublu ci." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma ne ko d'accord. Daa di woowaat kii wax ne docteur Cheikh Ndiaye la tudd. Bi ma ko woowee mu ne ma: "Waaw Mas Masamba." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Léegi damay jox tubaab bi sa numéro mu woo la, su la woowee dina la expliquer." Mu ne ma su la woowee dina la expliquer ba xam nan ngeen mën a def quoi. Tubaab bi woo ma daal di làkk ne ma: "Wéy, dama bëggoon yow du yow yaay Masamba Ñaa?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Waaw, léegi produit yi daal moom la ñu bëggoon, léegi dañu bëggoon nga toppatoo ko parce que après demain la ñu war a ñëw." Mu ne ma: "Pour paiement bi euro moo la gënal wala CFA?" Ma ne ko: "Man daal CFA ak euro yëpp benn la, boo dee fay loolu sa problème la quoi." Après bi ma coupé, waa ji woowaat ma, woowaat waa ji, mu ne ma: "Wéy, tubaab bi dina ñëw après demain, mais 120 paquets lañ bëggoon, mais comme 88 paquets moo fi ne, amul problème, mën nga ko jël." Ma ne ko: "Léegi caution bi nag nu muy demee? Parce que nee na il faut ngeen jox ko caution." Mu ne ma: "Waa xam nga comme man bénéfice bi li ci nekk lépp ñun ñoo koy séddoo, mu bëggoon yow nga gérer ko quoi. Soo ko gérer nag yow après li ci topp man ak yow lay doon, dinaa xam nan lañ koy séddoo."
Gis nga fam ko jaar.
Te ma gisee nee na waa ji woo na ma ci même cas bi la ma expliqué.
Mais da ko expliqué ba dem ba gise di waa ji dem banque pour retirer xaalis pour yónnee ko. Dem ba daan ni man mënu may déglu xaalis ba pare di dugg ci piège, xaar ma woo baan bi ma bàyyi dem ba expliqué ma lépp ba pare. Man ko gis nga bis boo ko yónnee sa xaalis Naka ngay dégloo nit koo xam ni xamoo ko, xamu la, xamoo ko, xamu la, ba pare di la dugal ci ay deal? Maanaam ki la woo ni la France la nekk, xamoo ko. Même soo ko xamee, ki lay jox marchandise mi naan la ay mi ngi Casamance la nekk ak Tamba la nekk ak Kolda, xamoo ko. Ay xawma lan xabatu sawda. Ba pare ni la saako bu nekk nangam la jar. Soo dajee liñ soxlaa, liñ ci soxla lépp, presque mat war na mat ay 10 millions wala 15 millions wala 20 millions. Ñun la waa léegi tubaab bi soo ko jëndee fii 1500, ñu ngi koy jaayee France tey jii 5000. Xam nga bénéfice bi day bari.
Mais yow ñii.
Soo tiitee da ciy Waaw.
dañ cee yéex a jot. Maa ngi jot ay message, am na suma benn waay Alpha Thiam.
Waaw.
Bijoutier, nee na moom it woo nañu ko. Waaye moom commissaire bu Mbuur la leen boole. Moom it woo nañu ko. Mais commissaire, mais comme wax nañ liñ ciy wax.
Waaw.
Na ci ñëpp yeewu.
Ñu ngi déglu, waaw.
Te ay numéro France ak numéro Amérique lañ lay woowee.
Mais nit ñaa ngi déglu, mais nit ñaa ngi déglu.
Waaw.
Nit ñaa ngi déglu. Avertir nañu leen.
Su subaa Su subaa ñu gën koo leeral, indil leen yeneen yu yees.
Bu subaa ñu gën ko yeggali.
Njaay, ñu ngi lay ziar waaye.
Mais yéen seen gouvernement bi am na ci ministre yoo xam ne 3 weer yu ñu génn waruñu koo fayee ko de.
Lu tax?
Liggéeyuñ dara.
Kan ak kan?
Bari na. Xam naa daal ki yor santé moom sonn na.
Waaw.
Dégg nañ ko fu ne.
Waaw.
Ak kan intérieur.
Waaw.
Ak kan waay.
Waaw.
Kii transport. Dégg nañ leen. Yéen ay benn benn, mais.
Waaw, ñi ci des liggéeyuñu.
Liggéeyuñu fi dara. Ak xanaa ki yor éducation tamit, dégg nga ko fan yii.
Ah waa kii waaye da ngay wax ñi liggéeyul kay.
Mais am na Déet, nu ma leen di tuddee yow kay xam nga leen.
Non, kii Yow mii, yow yaa sàggan ba kii songu su gouvernement bi.
Mais ministre ministre De la culture, waaw.
Par exemple ministre de la waaw, ministre de la culture. Ba ñu tëjee culture bi, tëj saali, lu mu fi def? Ministre des sports, lu muy fayee ko fu sport amee?
Mais culture yorul culture rek, moo yore waale communication.
Kan ci?
Ki yore culture.
Dara doxatul ci réew mi.
Waaw, mais
Culture, communication.
Ah, mais fi ñu toll nii moom.
Ak yeneen ak yeneen. Ñoom kay ñoom kay nañu muñ rek, bàyyi seen salaire 3 weer yi génn, bu ñu leen ko fayee ñu delloowaat ko.
Affaire yi dañu roofaloon de. Waaye mais presse bi ñi liggéeyul nag.
Ñëpp a liggéey.
Ah.
Presse baa ngi liggéey de.
Ah.